Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu diwaanu salawaat, nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdu Samad, mu di ko bind ci loxom. Tey nag sunu salaatu bi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salaatan tadfa'u biha anna albalaa almubrama annaasila min alsamaai, innaka ala kulli shay'in qadir. Salaatu gi dañ fas yéene ànd ak yéen di siixa bu ëmb maanaa yu xóot ak ñaan Yàlla sàmm ak wattu ak jañ balaa yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Xam ngeen ne allahumma cosaan la mooy yaa Allah, ñu xasaf yaa nga wattee ko miim ga ñu sadda. Dañ koy jëfandikoo ci ñaan woo Yàlla mi nga xam ne mooy borom tur yu màgg yi, borom melo yu rafet yi, Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Yàlla nga julli, te julli gi Yàlla nag mooy yëkkati ak di tàgg yonent bi ci almalaul ala, sunu sang Muhammad, te adduban la. Moo tax ñaan sayyidina mooy sunu kilifa, mooy sunu sang, mooy ku ñu wommat ak ñooñu sayyidina Muhammad bi nga xam ne ñooy ahlu baytim. Waaye nag salaatan tadfa'u biha anna al balaa al mubram, julli koo xam ne nii ci ñuy jañalee balaa, julli koo xam ne ci ñuy jañalee balaa, dàqal ñu lépp lu bon. Al balaa al mubram, al balaa mooy tartara, nattu, mën naa nekk feebar, mën naa nekk ay kaarisa, mën naa nekk fitna, lépp ci balaa la. Al mubram, balaa bi nga xam ne dañ koo dogal, nga xam ne tamma qada'uhu wa tahqiduhu fi lawhi mahfuz. Balaa yooyu nag sarxe wala ñaan wala julli ci yonent bi mën na ko fànq. Moo tax mu ne julli koo xam ne ci ñi jañalee al balaa ul mubram annaasila mina sama, mooy bi nga xam ne day jóge ci asamaan, bokk ci xada'un min indillah. Xam ne kenn mënu ko jañ, kenn mënu ko fànq suñ borom. Innaka ala kulli shay'in qadir, yow nag aji am kàttan nga, yow nag aji am kàttan nga. Mu jeexalee salaatu gi ci tawxiid ak yaqin ci kàttanug Yàlla nga di guñ boyal, waaye na Yàlla rek moo ko man. Kon ñaan gii daal, salaatu gi xam ne bi daal julli ci yonent bi ak ñam, waaye ñaan Yàlla jañal ñu xeetu balaa yépp yu tar yépp. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Kon li ko tax a jóg rek mooy ñaan Yàlla jañal ñu balaa yi. Salaatu gi nag ku ne ci ay xat-xat, ne ci nattu, ne ci ay jafe-jafe, di ko sikkar baax na ci jamonoy musiba yeeg mbala mbas yeeg balaa yi. Ku man di ko jàng bisu jot, suñu borom dana la musal ci balaa yeeg, ci feebar yeeg, ci nattu yeeg, ci mbas yi, yooyu yëpp dan la ci musal te dan la jox xel mu dal. Te it day dëgëral gëm dogal ne lépp nga ci loxo Yàlla te Yàlla dara tëw ko. Kon képp ku bëgg a mucc ci ay balaa, ci ay tartar, ci ay xat-xat, ci ay jafe-jafe, ay nattu, ay gàllankoor, de ko sikkar. Comme neex nga di ko sikkar 33 yoon suba ak ngoon, wala nga di ko liggéey sos 92 46, nga di ko liggéey 46 suba ngoon, nga xam ne bis bi da nga am 92. Waaye nag wax nañ ne.
Ku bëgg a jañ balaa dëgg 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 dëgg, dangay bàyyi ba bisu ajuma, ñu dem ba jant bi lang bay waaja soof, foofu nga jàng fa juróom-ñaar. Foofu moom ku koy defal sa ku ko saxal sax ajuma, Yàlla wuññil la njàqar yëpp, jañal la njàqar yëpp. Kon siixa bu am solo ngi nii. Mën nañoo yem fi beneen bis ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.